Borom bés bi moom dañ koy santale, mais moom sant na boppam ba pare, parce que fam jaar ba libéré ñu, dañuy sant Yàlla ak njabootam ak taalibeem yëpp. Yàlla boole ñu teg ñu saatu mustaqim. Man te ab taalibeem laayeen la ba Yoof laa jóge, mais nag boobaak léegi moom retraité 86 ba léegi dans l'armée, musuma tardé benn yoon màggalu Tuubaa, sauf 91, te dama feebaroon, hospitalisé au niveau de l'IHO. Parce que jullit moom, Sëñ Tuubaa de ni mu ko waxee ne muridu laay du ko kuy sëpp sa jëbi suuf rek murid nga. Am na ñoo xam ne dañ ko def tarixe nag, mais du tarixe, muridu lay la, ku na mu jëm ci Yàlla la. Ñun laayeen lañ, mais gëm nañ kan mooy Sëñ Tuubaa, gëm nañ lan mooy mouridisme.
Waaw, ñun dañu ñëw màggal si, sant le suñu maam, maam Borom Touba Xaadim Rasul, sant le si ko Yàlla ci wooteem bu rëy bii nga xam ne amuñu lu ko ëpp ñun murit. Waaw, loolu moo ne indi ren rek.
Xanaa bëgg sëñ Touba màggal si, bëgg sëñ Touba màggal si. May sant Yàlla bu baax, di julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi ñu may daaw ñu fekk ko, mu mayaat ñu ren ñu fekk ko. Ñu ngi sant lool bu baax, di bëgg Sëriñ Touba rek, nekkal Sëriñ Touba rek, di jaamu Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ah, ndax Sëriñ Touba moom ku ko macc rek tàqamti ko, non stress lañ.